Dal leen ak jàmm. Cheikh Tidiane Dièye daal di nay génn def ab déclaration ci Amadou Ba mi nga xam ne nag dafa def ab recours jëm ci moom ngir éliminer ko ci élection présidentielle yu 2024. Moom Cheikh Tidiane Dièye nag indi na firnde li nga xam ne nag moo tax Amadou Ba mi sukkandiku ci nag ngir bëgg koo éliminer ci élection présidentielle yu 2024 yi. Li ko waral nag nekkul lenn lu dul ab photo boo xam ne photo woon na ko moom ak président Ousmane Sonko. Te loolu nag nekk na sax loo xam ne lu yàgg la. Moom mi di Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy firndeel. Ci ab photo daal la Amadou Ba sukkandiku jàppee kàddu yi Cheikh Tidiane Dièye yi ngir nag dafa recours ci Cheikh Tidiane Dièye mu bañ a bokk ci élection yi. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Moom Cheikh Tidiane Dièye mi nag di xamle ne maanaam bokkul nag fi nga xam ne moo di Pastef wala ex Pastef, ndax Amadou Ba mi ci loolu la sukkandiku jàpp ne moom Cheikh Tidiane Dièye ex Pastef la bokk. Moo tax mu def recours bi nga xam ne nag yóbbu na ko fële sa Conseil constitutionnel. Mu nekk mbir moo xam ne doy na waar lool, waaye Cheikh Tidiane Dièye nag def na ci ay leeral, waxaale li tax mu ànd ak kii di président Ousmane Sonko sa jamono boobee, lu taxoon ñu daal di woon koy boot ngemb ko, mu nekkoon nag candidat bi nga xam ne ñoom dañ koo jiitaloon si boobee jamono. Cheikh Tidiane Dièye lépp daal dina si dikk ak ay leeral yu am solo. Kon Amadou Ba daal fi nga xam ne jàpp na fa sukkandiku si mooy si ab photo boo xam ne daal ànd na président Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Dièye, mu sukkandiku si nag ngir def ab recours, te ne nag Ousmane Sonko ak kii di Cheikh Tidiane Dièye ñoo bokk benn parti, muy parti Pastef. Kon nag moom Cheikh Tidiane Dièye du war a mën a bokk ci élection. Mu nekk mbir mu doy waar. Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom nag démb daal dinay dalal ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ak mbooloo mu takku bi nga xam ne nag àndoon na ak ñoom. Lu mel nag jëm si màggalu Poroxaan gi nga xam ne nag si lañu jëm. Beneen xibaar daal di ñeel ki nga xam ne nag moo di Pape Sané bu Walfadjri, moom mi nga xam ne nag wóolu woon nañ ko ngir àtte ko gannaaw ba procureur bi sàkkuwee nag ñu daal di koy àtte wala ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Lu mel nag loolee dañ koo dàq wala 25 janvier si la ñuy àtte ki nga xam ne nag moo di Pape Sané bu Walfadjri.